1h di 1 waxtu ca jàmm gën ak Sicap Mbao, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ñetti ujaaju Sénégal faatu ca Makka bi aj ji tàmbaleek léegi, mu fekk lépp 100 ujaaj ci ay privé yóbbu woon tumuranke jamono ji ca Makka ba sax amuñu fu ñu tëdd. 3 fan rek des ci Tabaski ji, xar am na wante gis ñu ko leen jënd. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ismaïla Sow, njiitu conseil de la maison des éleveurs, mu wax ne xar yi ñi ngi ñëw bu baax Ndakaaru. Ñàkkum ndox gu tar ca Touba kat, ñu bëri amuñu ndox ay fan a ngi nii, askan wa di woote wàllu jëmale ko ci nguur gi. Budget Sénégal nar a toll ci 7000 milliards, di 7000 milliards ci sunu xaalis, rax si dolli taux de croissance bu 12% ci at mi ñu dëgmal 2024. Député yi di waxtaanee budget bi jamono ji ci Assemblée nationale, ñuy tëj tam session unique bi ñu tàmbali woon weeru octobre. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi nag, ñu ñëw ci journal de la Tabaski, di xibaar yi ñu jagleel Tabaski ji. Bu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door lu soxal ajik Màkk gi ak nag ñetti ujaaj di ay doomu Sénégal yoo xam te ne faatu nañu bi aj bi tàmbaleek léegi. Loolu nag, ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi délégation générale bi daal di koy dëggal, ne nag daañu àddu sax ci mbir moomu, ànd ci ak délégué général bi nga xam te ne mi ngi jamono ji fokk sa Makkatal Mukarram. Foofa ca Makkatal Mukarram sax la ñuy des ak ujaaju Sénégal yi ñu fa tumuranke tey jii foofa ca Muna, nga xam te ne ñi nga foofule ëpp nañu nag 100. Ñenn ñi sax ci suuf la ñu fanaan ndax ñàkk mat la ak hôtel yi ñu tëdd, di loo xam te ne nag nee nañ ñaaw la nool ci deru Sénégal. Ñoom noonu ñu nag ay privé ñoo leen yóbbu woon. Dañ ciy déglu kenn ci ujaaj yooyu lay, Souleymane Aliou Diallo, ci jokkoom ak Anna Rocha.
Mais bi ñu egsee Muna, comme ni ñu leen ko waxee fan yële passé sa Médine, donc difficulté yi dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañ fi yegg si depuis si fajar, am ay problème pour mun a dugg si tente yi, puisque maanaam li ñuy sóoraale woon ak tente yi dafa ëppante. Privé yi la concerné, te nañ ko wax tamit du privé yëpp, tooñ baaxul. Depuis si Médine ba tey fii si Muna, yenn privé yi dañu abandonné seen ay ujaaj, mu nekk ay mag yoo xam ne léeg-léeg dañu nekk si ay conditions yoo xam ne ay conditions yu difficile lañu. Ñu ngi door a génn seen dëkk, xamuñu dara, gisuñu kenn koo xam ne mën na leen jàppale, mën na leen taxawul ak nu mu méttee. Vraiment ñuy rappeler état wu Sénégal vraiment que war nañu xoolaat dëgg-dëgg condition aj yi, surtout dans le privé, parce que tamit ñun constaté nañ ko te firndeel nañ ko ni que paquet bi ñuy fay, alal bi ñuy fay Sénégal ci privé bi pour ñëw aj ak yeneen réew yi te ñu nekk dans les mêmes conditions dafa wuute. Sénégal daanaka double bi la, ba pare qualité service bi léeg-léeg dafa des. Da ngay gis ay mag yu fiy ñëw dañu tumuranke, du am kenn ku leen jàppale, du am kenn ku leen taxawu. Loolu daal, wax dëgg Yàlla, état bi war na xool nan lay war a def par rapport ak cahier de charge bi, ñu xool nan la ñu def ëllëg ci biir képp ku ñoo nga xam ne ci privé bi nga ñëw, service bi mu nekk service su qualité, nit yi du ñu tumuranke, du ñu sonn. Te loolu image yu Sénégal lay écorcé. Imagine leen lu toll ni téeméer ak téeméer ujaaje toog si ay tali, ñu ne leen lan moo xew, policiers yi ñëw di leen ne la yëkkatili, ñu leen ne mënuñu dugg ci biir tente yi puisque tente yi dafa xat. Loolu image yu Sénégal la.
Nekkoon Souleymane Aliou Diallo, bokk ci jaaji Sénégal yi nekk ca Makka, moom sax moo jiite kuréel gii di ONG Otra Africa. Ñu fàttali ne nag suba la taxawaayu Arafat, di ponk bu ëpp solo ci ajik Makka gi. Gannaaw suba àllarba ci la Tabaski ji foofule ca Makka. Mu fekk nag fii ci Sénégal Tabaski ji moom alxamis lay doon. Di xar yi nag ñu ngi ñëw bu baax a baax Ndakaaru gannaaw tiitaange bi tefanke yi amoon ndax ay manifesté waaye askan wi woote woon démb. Gannaaw bi ñu ko weesoo nag, xar yi ñi ngi ñëw bu baax. Ki nga xam te ni mooy njiit conseil de la maison des éleveurs ne jamono ji sax Dakar li am doy na, waaye rek la ñu nemmeeku moo di ne client moo amul pour jënd xar. Dañ koy déglu moom Ismaïla Sow, njiit conseil de la maison des éleveurs du Sénégal.
Amoon nañu tiitaange, waaye wax dëgg Yàlla informé nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi ak éleveurs yi quand même que léegi mun nañu ñëw vers Dakar. Mais commencé nañu am ay destination de Dakar, parce que dégg naa ay côté Sadio ak yenn zone sylvopastorale yi aussi, ay camions yoo xam yi ñu ngi destiné Dakar. Loolu yaakaar naa ne du benn problème. Gap bi ñu amoon à Dakar Kooku mun nañu jàppane remplir nañu ko. Bon, beneen bi nag mooy que même ñenn ñi tamit xamal nañu leen vraiment war nañu góorgóorlu it ñu dem zone sud bi, côté ay Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Laaj nañu aussi problème sécurité bi, mais wax nañ leen ko ne kilifa yi rassuré nañu sécurité bi, kon loolu aussi war nañu dem côté boobu. Fi mu nekk nii nag, constaté nañu it ne wax dëgg Yàlla jënd bi demeegul noonu. Te xam nga léegi dafa bari ci population yi yoo xamante ni dañuy yar ay xar ci seen kër. Loolu moo nekk ci ville yu mag yi. Te loolu tax na tiit nañu trop mbaar aussi du am ay invendus. Léegi nag situation bi fi mu toll actuellement aussi, boo gisee depuis le début ñuy wax population bi nañu génn jënd ay xar, fi mu nekk nii tey bu ñu songoon marché bi jënd li fi nekk ci ay xar, kon gëmuma ne éleveurs yi danañu mën a retourner à la base pour jëndaat ay xar, regrouper, transporter ko, indi ko ci ville yi. Parce que boo fa delluwaatee, temps bi ngay war a am pour jënd, regrouper, négocier transport, dana fekk nit ñi julli nañ. Kon bu boobaa aussi risque lay doon, te bariwul ñoo xam ni danañ jël boobu risque.
Mu nekkoon Ismaïla Sow, jiite conseil de la maison des éleveurs. Ñu wax ni premier ministre Amadou Ba, jamono ji ñuy wax ak yéen, mi ngi amal ab tournée nemmeeku ci daral yi nekk fii ci Ndakaaru, noonu ka noonu tam ca Diamaguène ak tamit ca Tëngéej. Ca daañu si dellu seeg yéen ci sunu reporter bi ñu koy toppal di Kumba Sanjaan Fay. Des ba léegi ci xar yi ak ñaareelu phase bu projet bi di IMAM, initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton, di nag xemmemteefu maire yi ngir Sénégal nag am luy doy ci xar ci réew mi am fii. Nee na nag ñi ngi ci liggéey ci loolu sax. Xam na 25 commune yoo xam te ne ñi ngi ci liggéey bi. Bokk na ci Taïba Niassène. Foofu nag 3 millions génne nañ ko pour 25 nit ñu ci jàppale. Dañ ci déglu maire bu Taïba Niassène, Habib Niass, ci micro Fatou Mbow.
Gannaaw bu gouvernement bi taxawalee loolu, ministère bi dox ci tànk, ñun maires yi ñu yëg ko au niveau de l'association des maires du Sénégal, ñu ne lii kat danañ ci sóob suñu loxo. Boobu ci kaw loolu nag ci lañ taxawal IMAM, initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton. Loolu moo taxoon mu ne commune, 20 communes yeeg juróom yi, képp ko dugal 3 millions, man daa la yokkal 3 millions. Bu ko defee ñun ci la ñu amee woon 3 millions, 6 millions ñu def ci phase une bi. Moo tax ñu sóobu ci li ñuy wax phase deux. Phase deux bi aussi, bi ñu ñëwee dugalaat nañ 3 millions. Bi ñu dugalee 3 millions tey jii, moo tax ñu mën a toucher 20 bénéficiaires ak juróom. Waaye loolu yëpp buy am, day fekk ñu am ci jàppandalu ministère de l'élevage, parce que ministère de l'élevage moo ñuy jàppale ci bergerie kuy yi, géniteurs yi. Mu jox ñu ci phase une bi ñetti bergerie ak ñetti kuy. Tey jii aussi danañu yokkal, bi ñuy demee ci phase deux bi, daf ñu joxaat ñeenti kuy ak ñeenti bergerie. Waaye loolu yëpp liggéey bi buy dox, parce que association des maires dès le départ la ne ah lii kat programme maa ko yëkkati, waaye il faut que mu am ku ma gunge techniquement. Ci loolu nag ci lañ lëkkaloo aussi ak ONG bi ñuy wax Heifer International. Donc yooyu nag moo waral ñu ne nañ ci andi assurance. Assurance bi mooy tax donc mooy gën a tax donc mooy lay gën a aar wala en tout cas sécuriser yow mi ñu jox jur gi.
Moo lay sécuriser yow mi ñu jox jur gi, di kaddu yi Habib Niass, di maire bu Touba Niassène nekk ca diwaanu Kaolack. 1 heure tegal 6 minute ca Touba Xayra Janatul Maxwa ak Daaru Xudoos nekk ca Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy dem foofa ca Touba, wax ci ñàkkum ndox boo xam te ne nemmeeku nañ ko ci koñ yu bëri. Daanaka surtout ndox amul ci robinet yi ay fan a ngi nii. Bokk na ci koñ yooyu Touba Xayra. Askan wi nag loolu jurale ni jafe-jafe, ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu daal di ci jug ci ni mu gën a gaawee. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Yaa ngi wat say bidon de.
Maa ngi wat de.
Da ngay root.
Waaw.
Ñu ngi fii ci quartier bi nga xamante nii moom la ñuy wax Touba Xayra. Foofu nag boo fa demee, ñàkkum ndox bi moo sonal askan wi, ba tax robinet bi nga xamante ni moo nekk ci wetu poste de santé bi, askan wi ñoom ñëpp foofu lañ jubal yi. Ayda ñu fekk ko mu duy ay bidon ba pare, mi ngi ñuy xamal ne saa bu xëyee rek gën gaa néew dina dépensé 200 ngir mën a am ndox.
Dund koy fi mu toll nii, gis nga ko nii, yaa ko gisal sa bopp. Gis nga ni saretu mbaam bi laa jël di ko fay, mu war ma ko yóbbul ba ca sama kër. Bidon bu nekk ñu ngi koy fay 100 francs. Xam nga loolu metti na. Ñun nag ku nu dimbale nu jël.
Mu ànd ak ñaari doomam, ku nekk yor benn bidon 20 litres. Ndey Fatou moom day wër ndox, moom nag Nee na ñàkkum ndox gi metti na lool ci quartier bi.
Ñu ne dañoo bëgg na ku ñu ci dimbale, na ko sëñ bi jot, ñu bëgg ku ñu dimbale. Sonn nañ lool ñun jigéen ñi, lépp lu ñu yore war koo def ci añ bi, fayee nañ ko sareet mu yóbbul ñu kër ga ndox. Bu ne sareet yebatuñ nit de, ay ndox la ñuy yeb. Doo 20 nga boole jag-jage, sonn nañu, tàyyi nañu.
Bu nu sukkandikoo ci Jëli Sëy, forage bi nga xamante ni mooy alimenté quartier bi mi ngi dox, waaye moom xamul lan moo tax quartier bi ñàkk ndox.
Jafe-jafe nag moom mooy ndox, ndax fii ñu taxaw di wax ak yéen, gis ngeen sareet ngeen nii di ñëw, te bu ngeen taxawaatee yeneen da ngeen gis fii ñu def rang di yenu ay paan di jënd ay citerne ngir mën a am ndox. War nañoo taxawaat seetlu wax jafe-jafe yi dëgg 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 lan la.
Fii ci Touba nag, quartier yu bëri jamono ji danoo ñàkkum ndox. Buñ sukkandikoo ci information yi nga xamante ni am nañ ko nag, li ko waral mooy dafa am forage yu paan, boole ci tamit pression bi dafa wàññeeku ci forage yu bëri yu nekk ci dëkk bu sell bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, ñu koy sant di koy gërëm. Wax ci ñi nga xam te ni ñoo doon liggéey ci recensement bi doon amal ci Sénégal, di wàññi gi doon wàññi doomu aadama yeewoo ci réew mi. Liggéey bi nag, gannaaw bi nga xam te ne diirug weer def nañ ko, ñoom ñooñu nag di xaar ñu fay leen seen i koppar. Ñenn ci ñoom ba léegi gisaguñu dara, waral sax ñu tàmbali di yëglu ak di yëngu-yëngal. Nee nañu nag seen xaalis lañ bëgg, ndaxte dañoo war a tabaski ji. Dañuy déglu Ndeye Astou Diouf, yor kàddu agent recenseur yi, ci jokkoom ak Oumou Kalsoum Ly.
Samedi ba léegi gisuñu kenn koo xamante ne bokk na si ñun ku ne fay nañ ko. Moo tax ñu xëyaat tey ñëw seen bureau yi pour yëgal leen li booba ba léegi ñoom li ñu waxoon defuñu ko. Ba léegi ñu ngi xaar paiement, dañoo war a dem Tabaski bi. Moo tax ñu xëy ñëwaat fii toog di leen xaar. Amul leen lu ñu expliqué, ñun déggante wuñu ak ñoom, woowuñu, du benn communiqué buñ def. Ñun daal li ñu si am mooy keroog ba ngeen leen dénkee seen micro ci RFM, ci journal, foofu lañ ko déggee, ñu ne dinañ fay ñëpp ko commencé woon nañ fay sax, fay nañ lu tolloog 50%. Loolu la ñuy ñaawlu naan loolu du benn dëgg amul, parce que ñun suñu groupe bi on est plus de 1000, ëpp nañ ay 200 dem, te kenn koo xamante ne ku bokk ci ñun newul ne jot na, jotuñu, kenn ci ñun jotul paiement. Ñu ngi fii toog di xaar ñu fay ñu, parce que dañoo war a dem Tabaski bi. Dañuy xaarandi rek suñu yeneen naataango yi ñëw, parce que ñoom ñu ngi ci yoon. Am ñoo xamante ne ay Kër Massar, ñenn ñi ay Tëngéej la ñuy jógee pour mën a ñëw. Bu ñu amee nombre dañuy dugg ci biir laaj directeur bi pour ñu recevoir ñu, wala ñu woowaat presse bi ñu ñëwaat defaat beneen sitting, parce que il faut que ñu fay ñu suñu xaalis tey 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 tey.
Foog ñu feeñ suñu xaar tey tey tey, di kaddu yi Ndeye Astou Diouf doon wax ci turu agent recenseur yooyu nga xam te ne ñoo doon liggéey ci recensement bi. Waa ANSD, Agence nationale de la statistique et de la démographie, jëloon leen. Tey 26 ci weeru juin di bés bi ñu jagleel xeex drogue ci àdduna bi. Ci loolu sax RFM daal di nay dem seeti koo xam te ne dafa daan drogué wu, waaye tey ji moom sippi na, moom di Ousmane Gueye, nekk artiste peintre di yëngu tey ji ci wàllum mbay. Regretté nag li ko dugaloon ci wàllum sinébar. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Sinébar mooy li nga xam ne moo gën a bon ci àdduna. Am na lu ñuy wooyee benn taalif buñ naan la damaa dugg sa dëkk, aw ma passeport, dinaa la fexe ba nga jaay sa papa, jaay sa yaay, ndax pour am sama dose rek, parce que man sama tur cocaïne.
Jëfandikoo na ko lu toll ci 18 at laata muy jël ndogal daldi wan ginnaaw lii di sinébar.
2017 jàpp 2018.
Ousmane Gueye, drogue bi da ko doon pikiroo. Li ko dugal ci bilek yoon bokk na ci ay jafe-jafe ya mu daal di jànkonteel ci réewum États-Unis ba nga xam ni dund na fa lu toll ci 11 at.
Jot nañu tukki, frustré nañu ñëw, moo tax xam nga ñu laal ko, mais loolu bokkul ci ñun, parce que man sama xeet yëpp man kese maa ci jël dorog. Frustration bi mooy xam njaboot gi nga bàyyi foofu.
Sinébar rek la doon dundee lu toll ci 18 at. Ousmane daal di ci yàq ak koppar gu bari ngir rek doon fexe ba am dosam ci bés bu Yàlla sàkk.
Ci benn record 2 mois 19 jours jot naa ci jaay benn 10 200 000. Toog naa at boo xamee ni chaque semaine jaay naa ci 1 million, xam nga muy 52.
Moom ancien toxicomane bi di wax ni mësul fàttaliku benn yoon fi mu dajeek way takk der yi.
Mosuma ci am problème, même samay xarit qui sont au niveau des forces de l'ordre ñu ci xam dama koy jël.
Ousmane Gueye daal di jël ndogal wan ginnaaw yoon bu bon bi nga xamante ni si ni jëloon na ko ngir mu faju nag, jëlaloon na ko lu toll ci 5 at.
Ma ne ba xamee nag xam nga ce qui m'intentionne ak li nga xam ne nii moo ma wër, xam nga di ma yàqal du man quoi. Ci laa ko bàyyi. Jël na ma benn 5 ans boo xam ne jël naa ko méthadone ak yooyu ba laver sama bopp, xam nga toogaat, xam nga jël sama prise de conscience.
Tey jii mu nekk artiste peintre di yëngatu sax nag ci wàllu mbay. Ousmane mu ngi daal di sànni ak bataaxal ndaw yi nga xam ne dañuy daal di jëfandikoo sinébar, di leen wax ñu daw génn ci yoon bi.
Li ma leen di lancer daal mooy celui qui te donne le diamètre de ta connaissance peut prescrire la circonférence de tes activités. Te ku laal drogue rek sa diamètre connaissance taxaw na.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo dem ba diwaanu Sédhiou, wax ci ëmb yu teel yi, naka noonu tam sàkku yi ni sàkku xale yi jigéen yi Yàlla di leen di xarafal. Loolu nag moo tax jóg ONG bi di COSP.
Ànd ak projet bi Être Femme, ñu nag amal ay ndaje ngir ñaax nit ñi ci ñu moytu fitna yooyu ñu teg ci kaw jigéen ñi. Leeral ki Bakary Konté.
Excision, maanaam nu ñuy xarafale jigéen yi, mariage précoce, sëy yi teel yi ak tam viol yi bëri nañ loolu ci région bu Sédhiou. Jigéen ñi nag nekk ci ay jafe-jafe yi tar. Loolu nag moo waral ONG COSPE ak projet Être Femme daal di amal ay activités de sensibilisation ak formation pour nag changer comportement yi. Joséphine Ndaw, coordonnatrice boutique bu droit bu Sédhiou.
Jot na former ay jigéen yi nga xamante ne ñu ngi leen tuddee ay femmes ressources ci département bu région Sédhiou yëpp. Jot nañ tamit former ñi nga xamante ne ñoom ñooy décideurs yi, élus yi ak waa personnel de santé. Parce que lu waral formation boobu, tey dañu dajee ci li ñu tuddee table de concertation, parce que ñun bu ñu sañoon dañu ne gaa projet bi baax na fi, mais tamit baax na femme ressource COSPE, comme ñu ngi nekk ci ay gox-goxaan et que gox-goxaan yooyu ay commune la, baax na autorité, que ça soit mu nekk autorité municipale, que ça soit mu nekk autorité sanitaire, wax nañ leen mën a gunge ci lépp li nga xamante ne moo soxal maanaam plaidoyer bi ñuy def.
Ay journée yoo xamante ne amal nañ ko fii ñuy woowee table de concertation, amal nañ ko ci ñetti département yi nekk file. Omar Kanté, adjoint au maire bu Sédhiou.
Depuis 3 ans mi ngi déroulé ci région Sédhiou, à savoir les trois départements. Tey ci département Sédhiou lañ toog, donc huit communes ñoo bénéficier ci projet boobu. Ñu ne 40 femmes ressources lañ recruter au niveau de chaque département. Te ñun gis nañ ni loo xam ne lu baax la, parce que day gunge jigéen ñi, surtout par rapport aux questions de santé, surtout la santé de la reproduction.
Depuis 3 at nag, projet Être Femme mu ngi ci terrain bi di sensibiliser askan bi pour génnee fi lépp loo xamante ne nekk na ay métitat ci kaw jigéen yi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté, 1 heure tegal 18 ca Xinin ak Xodda ba nekk ci Pout.
RFM, rajo askan wi.
Ci xibaar yi, wax ci leneen di ay manifestants toll ci 19 ñu jàppoon leen démb gannaaw doxum ñaxtu bi waaye Yewwi Askan Wi na moon amal ngir daal di Yewwi Ousmane Sonko ca këram nga mu nekk, du génn, kenn du fa dugg. Ñoom nag ñu jàpp ba léegi ñi ngi ca garde à vue ci commissariat central bu Dakar. Bokk nañ ci njàpp nag ñeenti député yi nekk ci Assemblée nationale. Ñoom ñëpp nag leen toppee mooy bokk ci manifestation bu nu tere, nag noonu tam yee fitna ci dëkk bi. Assemblée nationale sax la ñuy des, ñoom ñi amal jamono ji débat d'orientation budgétaire pour at mi ñu dëkkmal di 2024. Budget Sénégal yi dina yokku ci lu jege 1000 milliards, ndaxte dina jóge ci 6000 milliards dem ba ci 7000 milliards. Taux de croissance nag nee nañ ñu ngi ko natt ci 12 %, ak pétrole gaz bi war a ñëw naka noonu tam am na ay déficit bi, maanaam dina tellu ci 3 %. Wante nag opposition bi nee nañu naam chiffres yooyu yëpp lu am solo, mais lu ëpp solo mooy ñu jëfe ko mu daal di feeñ ci dundu askan wi. Dañuy déglu kenn ci député yu bokk ci opposition bi, Babacar Abba Mbaye.
Dañuy waxtaanee budget bi di ñëw, mu di budget bu am solo, ndax nekk na budget bi nga xamante ne dafay méngoo ak ñu dugg ci exploitation gaz bi ak pétrole bi, ndax normalement xam ngeen ni lële ci pétrole bi, wàllu pétrole bi, lu ñuy wax Sangomar war na tàmbali, ak ci wàllu gaz bi bu ñuy wax Grande Tortue, mooy bu nekk suñu diggante ak Mauritanie, nga xamante ne war na am 1 million de mètres cubes yi war a commencé jàll, ak gaz bi nga xamante ne dañ ko jagleel fii ci consommation réew mi. Donc mu dara impact suñu économie. Moo tax budget bi tey ñu ngi ko xayma ci 7000 milliards. Bi ñu jógee 6000 la woon, bi 7000 la. Et li koy mandargaal mooy maanaam recette koom-koomu état bi dafay yokk bu baax, lu ëpp ci 23 %. Nekk na lu ñuy noté lu am solo. Et puis croissance bi ñu ngi koy wax à 12 et quelques pour cent, muy lu mës a am ci réew mi, 12,5, nga xamante ne wane nañ ko ñuy commencé dugg vraiment ci dëkk yu am koom-koom yu am solo yi, te loolu yëpp gaz bi moo ko indi. Donc vraiment nekk na budget xamante ne ci buñ ko xoolee ci xayma ci ni ñu ko bindalee nii, nekk na lu war a am solo. Mais je pense que am na jéego yu bëri ñu war dox. Bu ñu xoolee budget bi topp, dañu ne woon di ngeen def croissance 10 %, tey ñu ngi estimé à 8,8 % et quelques. Donc bu ne entre réalité bi ñuy wax ak réalité chiffres yi wute na lool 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 lool. Te réew mi dafa toll fante ne bëri na lu ñu war a waxtaanee, maanaam sunu endettement, bor bi ñu am diis na trop. Tey war nañ ko xool, ëpp nañ 70 %. War nañ ci waxtaan, xool nuñ koy liggéey, war nañ ci am ay tontu. Am na programme yu am solo. Tey gis ngeen dëkk bi ni mu demee, wala emploi des jeunes, programme bi mel na xëyu ndaw ñi nga xam ne dañ ci def lu toll 500 milliards te ëpp andiwul lu 60 000 emplois.
Mu nekkoon Babacar Xaba Mbaye di député ci Assemblée nationale, bokk ci Yewwi Askan Wi. Kon ñoom jamono ji ñu ngi sëkk ci débat d'orientation budgétaire. Buñ ci noppee nag, ci la ñuy tëj session unique, di benn session bi nga xam te ne mooy am ci at mi. Session boobu nag, fi mu tàmbali woon métti woon na lool ci 14e législature ba ñu koy samp. Coow li ne kur mel ni marché bu tas, ay yëg ci taabal ki xëcc micro, lu nekk am na fa bés boobu. Leneen li ñu ci mën a nemmeeku mooy dóor gu ay député dóor ki di Amy Ndiaye Gniby ak yeneen yoo xam te ne jot na fa xew ci 14e législature bi mu tàmbaleeg léegi. Loolu yëpp dañ ciy dellu seeg Jo Maxoon.
Session unique bu tàmbale ci weeru octobre, waaye nag jaxasoo lool ci ndorteel ba sax. Lu tollu ci 100 député ak 54 ñoo teew. Député yi nga xamante ne ñoom la ñuy def ay ministre wala ay directeur yu société jota joxe démission jox ko président Assemblée nationale. Ñu doon leen wuutu ñi nga xam ne ñoom ñooy suppléants yi. Assemblée nationale mu jota nangu démission premier ministre bi yoon Aminata Touré, bokk ca majorité bi, maanaam Benno Bokk Yaakaar, mu nekk député non inscrit. Député bi di Soxna Dieng Mbacké, bokk Benno Bokk Yaakaar, moom mi sax dafa jóge ci Assemblée nationale. Benno Bokk Yaakaar ak Yeewu Askan Wi di doorante ay mbagg muy gulet ci Assemblée nationale. Ñetti député yi di Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall ak Aminata Touré bokkuñu fenn. Session unique atum 2022, atum 2023, Assemblée nationale nag am ay jafe-jafe yu bari yu ñu fa nemeeku: ay député yu dorante, ay chaise yoo xam ne dañ ko fa yàq, ak ay fil yoo xam ne sax dañ ko yàqati, wala ay micro yu ñu nangu. Ñi amoon yaakaar ne coow li foofu la yem, seen yaakaar tas na. Ca biir Assemblée nationale, Massata Samba, député bu kujje politique bi, daal di daqal discours bi nga xamante moom la doon def, dem fekki naataangoom bi di Amy Ndiaye Gniby, bokk ci majorité bi, mu daal di ko pes, am ci ndimbalu Mamadou Niang. Mbir mi nag indi coow lu bari bari ci Assemblée nationale. Président bi suspendre session ba.
Je suspends la séance.
Ay semaine tegu ci, ay député yu opposition bi daal di dugal benn motion de censure ngir daaneel nguuru Macky Sall, waaye mbir mi antuwul. Donte sax amoon na ay jafe-jafe yu bari ci Assemblée nationale, député jot nañu woote ay projet de loi yu bari. Bokk na ci rek jox autorisation président Macky Sall mu ratifier convention bi nga xamante ne ci mbirum yoon la mu dox diggante réewu Sénégal ak gouvernement État Émirats arabes unis, ak loi d'orientation agro-pastorale, ak loi bi nga xamante ne moo jëm ci code pastoral, ak loi bu jëm ci faju ngaana ak ñi nga xamante ne ñoo dëkkoon ci béréb yooyu, loi bu jëm ci ni ñu fajee bëñ ak ñi war a bokk ci Ordre national des chirurgiens dentistes. Bokk na ci ay loi yu bari yoo xam ne assemblée bi woote na ko.
Jo Maroon foofu ci Assemblée nationale sax, jamono ji dañoo dakkal liggéey bi, suspension de séance moo fa am ci lu jëm ci débat d'orientation budgétaire bi. Li ko waral moo di ne député yi fare ci opposition bi ñoo jóg taxaw ne liggéey du fa am tant que bàyyiwuñu seen ñooñi député yi nga xam te ne maa ngi leen ko doon wax sànq, dañ leen a jàpp, tollu ci ñeent yi ñoo xam te ne dañ leen a jàpp démb ca ban doon manifester ngir ñu daal di yëkkati blocus ci kër Ousmane Sonko. Kon liggéey yi jamono ji dañ ko daal di suspendre foofa ca Assemblée nationale. Daaneel ak dëkk bi di Boye, nekk ca commune bu Thilmakha. Dëkk boobu nag am na courant. Waa PDC ñoo def lu ñu mel, di loo xam te ne jural na mbégte gu rëy ci askan wi, ndaxte dëkk boobu lu ëpp 20 at a ngi nii amuñu woon courant. Cheikh Anta Diop.
Boye di ab dëkk bu nekk ci commune Thilmakha, département bu Tivaouane. Dëkk bu yàgg la, kilifa gu mag moo ko sancoon, daanaka am na lu ëpp 100 at. Ñoom ñi tey jii de duñu yàgg xaar, am nañu ko muy courant, ginnaaw bi ko waa PUDC indee fii. Mu nekkoon nag njàmbat loo xamante ne askan wi yàgg nañoo génn di ko ñaxtu lu toll ci 20 at. Mouhamadou Silla moom moo yor kàddu chef de village bu Digne.
Monsieur le président de la République, ñoo ngi sant bu baax sunu maire bi, ndax amoon nañu jaaxle lool. Lu ne def nañ ko, dox nañ doxum ñaxtu, wax nañ lu ne, fu ne dem nañ fa, bu du benn du ñaare, ngir ñu andil nu courant. Waaye bi mu ñëwee, lam nu njëkk a wax mooy bu mu ñëwee ba soob Yàlla dinaa fexe ba commune bi moom dana am courant, rawatina fii ci Boye. Nam ko waxee woon la ko defee.
Dañoo commencé électrifier trois villages, mooy Digne, Boy 1, Boy 2. Boy 1 la ñu nekk nii léegi. Xam naa bu ñu paree ci fan yi néew, dañuy commencé Longhor ak Dexle.
Cheikh Ibra Ndiaye mii moom mooy maire ab Thilmakha, rafetlu ko lool, wax ne lii de mel na ni nguurug Sénégal de bëgg na fu waay nekk, lu mu sori sori nga mën a am courant.
Tey bu ñuy wax équité territoriale, boo ñëwee Thilmakha di nga ko fi. Lii ñu réalisé ci diir bu gàtt ci moom rek moo ñu ko mënal. Ñu ngi koy sant ci sama kàddu, commune Thilmakha yëpp ñu ngi koy sant, ndax lii mu def tey ci Thilmakha, boo ñëwee fii ci dëkk bi ñuy wax Boye plus précisément, nga xam ko démb xam ko tey, di nga xam ni changement am na fi, te équité territoriale boo ñëwee fii di nga xam ne am na ko.
Askan wi ci ndaje wi nag bég nañu lool, di sàkkuwaat ci nguur gi mu taxawu leen defaraat tali bi nga xamante ni moom moo jóg a dindi jaar Caafura ba Thilmakha. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door rek Burkina Faso. Foofu nag coppite am na fa di remaniement ministériel.
Remaniement ministériel bi nga xamante ne ñeenti département la laal. Magistrat bi di Émile Zerbo moom la ñu tab ministre de l' Administration territoriale, mu wuutu fa colonel Boukaré Zoungrana. Ca ministère de la Justice nag, Bibate Niébie moom moo remplacé ki nga wala bokk ki ko remplacé moo di avocat bi di Edasso Rodrigue Bayala, mi nga xamante ne kon député atub 2020, bokkoon ci parti bu njiit réew moo woon Roch Marc Christian Kaboré. Officier militaire bi di Ismaël Sombié moom moo wutu Denis Ouedraogo ca ministère de l' Agriculture. Moom nag ba jamono ji moom moo nekkoon directeur général bu Société nationale de gestion du stock et de sécurité alimentaire. Ministère de l'Environnement ba, de l'Eau et de l'Assainissement, Augustin Kaboré ma fa neewoon, jamono ji Roger Baro lañ ko dénk. Mu di nag ñetteelu remaniement ministériel bi nga xamante ne capitaine Ibrahim Traoré def na ko bi mu ñëwee ci boppu réew mi 30 septembre atum 2022 ba léegi.
Dañuy dem ba Soudan. Foofu nag jàmmaloo yi mi ngay gën di tar ca Darfour.
Gën kaa tuuti 12 civil ñoom la ñu faat démb dimanche ci ay bombardement diggante ay militaire ak paramilitaire. Ñoom nag ñu ngi xeexoo jamono ji ci ab ville bu bees ca Darfour di Niala. Darfour di ab région bu yaatu wa nga xamante ne daw làqu yi nag ña ngi fay jóge. Ca Kenya moom, juróomi civil la ñu faat, ñenn ñi sax dañ leen rendi ci ab cong gi nga xamante ne samedi la amoon ci ñaari village nekk ci estuk dëkk ba. Ab seede ne ñi def lu ni mel yóbbaale nañu sax ay dun, maanaam li ñuy jëfandikoo foofu ca dëkk ba, laata ñoo daw di tiire ci asamaan si. Cong gi nag, ñi ne ñoo ko def moo di islamiste radicaux yi di Chebab te bokk Al-Qaïda.
Dañuy dem ba Gànnaar, réew Mauritanie. Foofu nag ñu jàpp fa lim bu takko takku ci drogue.
Ab bateau la ñu teg loxo, la ne ca biir ci wàllum cocaïne, ñu ne tonne la, maanaam 1000 kilogrammes. Ab enquête ubbi nañ ko, am na ñi nga xam ne sax teg nañ leen loxo. Mohamed Diop.
1000 kilogramme ak 218 nag ci drogue bi di cocaïne la ñu nangoo ci bateau boo xam ne ñu ngi ko fekk ci géeju Mauritanie. Xibaar bi ki ko yëgle di procureur de la République bu Nouakchott Est di Ahmed Abdoulaye El Moustapha. Mbir mi nag jàpp nañ ci nit ñu bari bu ñu sukkandikoo ci procureur bi, bokk ci ñoo xam ne doomi réew mi lañ ak ñoo xam ne tugal lañ bawoo. Ñooñu bawoo tugal nag fësalugu ñu yan réew rek lañu bokk. Bato bi tam xamuñu ban réew la bawoo, waaye li leer mooy ne lii mu ngi xew 2 weer ginnaaw bi nga xam ne nag banxaas ak mbootaay xeet yi nga xam ne nag day xeex lépp luy drogue ak crime nag fësalan na ab rapport di ci wax ne jaaykati drogue yi lëmbee àdduna bi nag bari nañ lool lu ñuy jaar géej gi nga xam ne mooy romb Mauritanie di océan Atlantique. Rapport bi di fàttali tam ne am na 2 at ci ginnaaw ci géeju Mauritanie jàppan nañ fi tam lu toll ci 400 tonnes ci drogue, di drogue boo xam ne ñi ko yoroon ñu ngi bawoon réewum Brésil nag jëman fële ca Portugal. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ca Russie, chef bu groupe paramilitaire bi di Wagner di Evgeny Prigojine, moom ba léegi ñu ngi koy toppee ab enquête ndax rébellion bi nga xamante ne moom mujjuta antu fan yi ñu weesu. Loole nag donte sax Kremlin xamle woon na ab déggoo wi nga xamante ne liñ ci jàpp moo di bàyyi poursuite yooye. Loolee la ay agence russe de presse xamle tey ci suba te AFP eggee ñu ko tey ci suba. Njiitu Russie moom génn génn gu njëkk gannaaw révolte bu Wagner boobe. Vladimir Poutine moom ci ab vidéo mu ngi wax ci ab forum wa nga xamante ne ñu ngi ko jégleel industrie ak ndaw ñi. Ci discours am boobee nag adduwul ci rébellion ba, lenn rek la ci wax moo di jafe-jafe yi nga xamante ne industrie bi jànkonte na ko jamono ji nga xamante ne ay daan waa Europe teg nañ leen ko.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Football lañ koy dooree ak Ligue 1, championnat bi. Génération Foot mi ngi jege dégg daal yi.
Danoo jongante juróom-ñeenti jongante, juróom-ñett ya dañu ca tëj ci seen i ay naataango, benn ba nu tembo. Lii tax ba fu mu toll nii nu rawee juróomi poñ ka topp ci ñoom di Jàmbaar, muy yoon wu nu xàll ngir dem kon dégg champion d'Afrique. Waaye loolee dafay jaar ci ñu am benn poñ gën jaay yee seen digganteeg waa Jàmbaar ci ay bis bee di ñëw, mbaa sax ñu fekk leen fa ba noppi tëcc leen ngir nag dëgëral seen taxawaay doon champion yu kenn dul lam-lame. Balaaji Ba nag nee na loolee ñoom xam nañu ko te xam nañu itam wan yoon lañu war a jaar ngir loolee di seen mëbët booba ñu matal ko.
Balaji Ba mooy ki tàggat gone Génération Foot yi.
Métti woon na trop parce que dafa di situation boo xam ni sóoroon nañ ko, neewoon nañ leen entame du match bi dafa am importance. Soo xoolee ci première minute yi, am nañ benn raté ko, comme football bi du maye dara, ci benn erreur bu ndaw la ñuy def aussi, te kooku moom mën nañ koo baal. Waaw, dañ koy baale, ci football la bokk. Donc après ñu jël benn but. Après nag bu ñu ko jëlee nag, ñu taxaw waxtaan ci biir suñu langage bopp. Xamoon nañ ni day métti, mais il faut ñu jëli leen parce que trois points il faut ñu jël ko suñu kër. Gone yi gàcce ngaalaam.
Alors lan moo nekkoon secret match bi? Lan nga wax xale yi ba ñu dëpp carte gi, changé ko, rendre ce qui était difficile ñu mujj koo yombal?
Waaw, parce que bi ñu duggee vestiaire aussi dañu taxaw waxtaan. Ma ne leen équipe bi, ah naam, dem nañu 1-1, mais si on continue à mettre de la vitesse, ñu occuper terrain bi bu baax, war nañ koo mën a jëli, parce que suñ ko yóbboo à l'usure nuñ ko gisee dafay xaw a sonn. Après nag c'est d'être efficace et Yàlla may ñu dès les premières minutes de la deuxième mi-temps ñu efficace, dugal benn, Yàlla mayaat ñu beneen, ñu dugalaat ko, Yàlla mayaat ñu beneen.
Ñu daal di dox ak Ligue 2 bi, danañu jeexal seen 13, 23e bi journée tey. Amitié Jamono nooy jongante, Kër Madior Asalem, Wakam laaleeg Oslo. Nu daal di wéy ba léegi si wàllu football bi ak wàllu beach soccer bi. Xale Sénégal yi tey jii daanañu jongante seen jongante bu njëkk jëm si Jeux africains yu ñu jagleel wàllu beach soccer. Tey si ngoon bu 4 waxtu tegalee 30 simili daanu joué ak ñi di waa Kenya.
Diagne, dañuy wax léegi lu soxal wàllu mercato, di jënd ak jaay joueurs yi. Arabie Saoudite mel ni lu xew, joueurs yi ku jug rek léegi dem Arabie Saoudite. Ki ci mujj mooy Firmino.
Roberto Firmino doomi Brésil la, nekkoon na 8 at ca li Liverpool di fa football ci Angleterre, waaye lanu ko fay ci koppar ci 3 at yi mu xaatim foofa kayit, nee nañu moo ëpp lanu ko fay ci koppar yéen ko daan fay foofa ca Angleterre. Naari nag dañu am taxaw temm ngir daal di yeesal seen championnat bi, yëkkati ko. Démb Kalidou Koulibaly jot naa xaatim kayit, tey jii ñu daal di xaatim kii di Roberto Firmino. Ñu ngi ci tànku góolu Sénégal bi di Edouard Mendy, ndax bëgg nañu itam mu fekk si leen foofa ngir ñu mën a yëkkati seen niveau championnat. Real Madrid itam xaatim nañu kayit ak Luka Modric, mu lëkkale leen, mooy Luka Modric ak waa Real yi ba njeexitalu atum 2024. Seen wujj yi di waa Barça yi jënd nañu joueur bu am solo, nekk champion d'Europe, di Ilkay Gundogan, doomu Allemagne la bu fekk baax ca Turquie, nekk champion d'Europe ak waa Manchester City. Amutoon contrat ak City, contrat dafa jeexoon, mu daal di xaatim, tey lañu ko présenté.
Diagne, gannaaw football dañuy daaneel ak lu soxal wàllum basket ak ki nga xam te ne mooy Mamadou Gueye Pa bi, coach Pa bi. Kon nga xam te ne mooy entraîneur bi gën a xarañ ci basketball African League, daal dinañ koy sargal ca Thiès.
Njool Tooba ba mu nekkee njiitu réewu Sénégal mu doon wax ku def lu rëy am lu rëy. Loolee la waa Thiès kon bamtuwaat ci sargal gënu sargal Mamadou Gueye Pa bi, ndax itam doomu réew mi la, fii la jàngee basket, fii la dalee ba fii la déggee daali. Moo taxit waa Thiès daal di ko ni jokkonjël jaarama. Soda Thiam teewee na loolu.
Ñu tabboon ko meilleur entraîneur africain ci ñetteelu édition BAL bi. Mamadou Gueye Pa bi nag, ay naataangoom ñoom ñoo ko daal di rek sargal ak ay xaritam yu nekk ca Thiès. Kenn ca ña jiite sargal boobee di El Kabir Pen, nekkit membre comité directeur bu Fédération sénégalaise de basketball.
Maanaam leadership bi nga xamante ni moom la am, parce que jël nit ki nga xamante ni mooy sa principal adversaire, nga ànd ak moom, liggéey ak moom ba am résultat bi, maanaam exemple la pour dëkk bi yëpp. Ku nga xamante ni moom def nga lu baax, dafay baax ñu wane ko pour que nit ñi jël ci ay exemple, xam ni ku def lu mag maanaam di nga am lu mag. Que moom mu jàngee fii basket fii ba pare, xam-xam bi mu am yëpp mu jàng fii, dem nekk meilleur entraîneur d'Afrique. Loolu vraiment lu ñu war a montrer la aussi pour wane ni aussi ñi nekk fii am na lu ñu doon, am na lu ñu représenté.
Mu am mbégte loolu moom Mamadou Gueye Pa bi di rafetlu nag cër bi nga xamante ni ay naataangoom jox nañ ko ko, waaye itam yëg biñ ko yëg ci biir dëkkam di Thiès.
Mën nga fi juddoo, màggee fi, yaroo fi, ndaxte man musuma dem Amérique, musuma dem Espagne, musuma dem France. Am naa moyen yu ma ko defee. Lépp lu ma xam fii nii Sénégal laa xamee. Di remercier tamit coach yi nga xam ne ñoom ñoo ma encadré woon depuis sama prime jeunesse, depuis ma commencé tamit coaching. Conseiller juste coach yu nekk fii ñu gëm seen bopp, continuer liggéey, xam ne ci liggéey rek nga mën a am.
Sargal boobee nag moom Mamadou Gueye Pa bi di ñu xamal ni source de motivation la ngir mën a jeexal saison bi ci njeextal gu mucc ayib ba mën a delluwaat ci BAL bi.
À chaque fois dañuy jouer titre bi. Lii ñu def si BAL bi jël deuxième, ñu ngi ñuy xaaraat encore fu gën a kawe, moom mooy jël Basketball League Africa bi. Il va falloir ñu liggéeyaat bu baax. Faut suñu autorité douanière yi tamit def ay pexe ba ñu am terrain, parce que bi ñu ñëwee ba léegi 6 yoon la ñu entraîné. Lu tax? Parce que amuñu terrain.
Xew-xew moomee nag gisoon nañ ci teewaayu autorité ak joueur yu AS Douane, naka noonu ay autorité yu ville bu Thiès ak technicien yu championnat local bi.
Mel na ni am naa ndigalu ñibbi de fi mu toll nii.
Waaw, mën ngaa dem kay.
Tabarkalla, tabarkalla.
Ay ba daan na.
Ay ba daanu na.
Jaajëf Diagne.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi ñu doon def ci réew mi la ci tukkee, Soleil national nee nañu tënk nañu ko ba jox ko président national. 200 recommandation ak 70 ñoo ca nekk. Keroog samedi ci lañ gonte woon am ndaje ca palais de la République. Président de la République rafetlu fa liggéey bi nga xam ne juróom-ñetti commission yi def nañu ko ci dialogue bi. Sud Quotidien nañu lu ñeel validation conclusion yiy jógee ci dialogue bi, maanaam jëmmal ko jëfeet la ñu ca déggoo ci waxtaane. Macky Sall jël na engagement ne dana ko def. Wax na ne danañu yóbbu yëf yi ci Assemblée nationale ngir ñu càmbar ko ci daar daar bi, maanaam ci procédure d'urgence, ci ab délai bu jaadu. Enquête dina kay mi xëy bind ne carte yi mi ngi tegee ci taabali njiit réew mi. Mi ngi ñuy xamalit ne moom Macky Sall jamono ji moo yore cëggal guyam. Gouvernement bi am na benn semaine ngir déposer texte ba ci Assemblée nationale ci procédure d'urgence. Am nañu 12 accord ci wàllu politique bi ak ñeenti désaccord. L'Observateur xëy jël conclusion yi tukkee ci dialogue national bi teg ci xëtamu njëkk, di ñu ko càmbaral biir ak biti ba jot cee def ay contre expertise, mu di modification yi war am ci code électoral bi, xalaatub service militaire obligatoire bi ñuy waxtaane ci waxtaane ba tënk ko dugal ko ci conclusion yi jébbal njiit réew mi. Ana lu ciy ngëneel li ak lan moo ciy ñuul? Coowal troisième mandat bu Macky Sall bi, L'Observateur ne nañu président nee na bu ñu tabaskee bu nuppi dina wax li mu ci nar. Le Quotidien gis ne Macky am na lu mu nar, am na lu muy ruumandaat. Nee na bu ñu tabaskee ba pare dina wax ci candidature bi ñuy lam-laame ak di ko jaabaajonge ci réew mi, te it dogal bu mu ca jël da koy assumer. Lu jëm ci bokk Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi, Walf Quotidien nee nañu ñaari kaay yooyee président Macky Sall jalax na ko député yi. Les Échos dañoo xamal ne moom Macky Sall mi ngi wéyal xiini mi nag xel ñaar gi am ci troisième candidature bi. Journal L'Info xëy feelu journal Les Échos ba bind ne lu aju ci suspense gi am ci troisième candidature bu Macky Sall bi, kenn xamagu ci lu leer, kenn amagul lu wér péng ci ndax Macky Sall day doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi am déet. Suspense googi am ci candidature bu Macky Sall bi, Vox Populi nee nañu boromam di Macky Sall da koy wéyal ba ñu tabaski ba pare. La Sénégal nañu dialogue national ba jeex na. Ñi doon xaar ci njiit réew mi mu wax lu leer ci ndax dafay sampum dëndëm ci élection présidentielle yu 2024 yi am déet, ñooñee nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko toog te xaar, ndax moom nday mbili ji di Macky Sall nee na bala ciy wax dara day fekk ñu tabaski ba pare. En attendant, moom président Macky Sall, journal L'As nee nañu fabu na wutali Makkatal Mukarram, dem na aji ji. Journal Tribune nañu jëlli bi jërta guddal, Macky Sall dafay déclarer candidature am ngir wu troisième mandat. Fi mu sukkandiku joggi fa ba tax mu gëm ne Macky Sall day sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw, moom journal Tribune mi ngi ñu koy leeralal ci page 5 am. Yeneen yu mu wax keroog ca ndaje moom, moom njiit réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu mooy événement yi xewoon ci réew mi ci ndoxtali weer wi. Président de la République nee na li ñu gis ci manifestation yi du dara lu dul jëfi terroriste, te kenn du ko bàyyi muy jàlle noonu, dinañu ci def li war. Ñi waroon a dem yeewi ji Ousmane Sonko far nañu ko gën a yeew. Source nañu waaye Yewwi Askan Wi woowoon askan wi démb ci dimanche yi fële ca cité kër góor gi ngir ñu dem tëbal blocus ba ñu def Ousmane Sonko, dajji barrière yi, génne Ousmane Sonko biir këram. Opération bi dafa mujj lajji. Dem nañu cité kër góor gi waaye takk ndeeru Ousmane Sonko sax gisuñu ko, muy Cheikh Tidiane Dièye, di Déthié Fall, di Moustapha Guirassy, di Maïmouna Bousso. Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom docteur Cheikh Dieng, Source ne nañu alkaati yi ci buntu kër Ousmane Sonko may ñu leen sax ñu wax ak ñoom. Daanaka dañ ne cëpp ne jalañ cité kër góor gi, gaañu dóor leen ay grenade lacrymogène, ñu toppaat seeni tànk. L'Observateur nañu yëf yi deful dara lu dul lajj. Li waay Yewwi Askan Wi woote woon mu di opération Yeewi Ousmane Sonko, askan wi ñu ci woowoon ñoo lànk lañ leen ci tegal. Leader ya fa tegoon seeni tànk, ay grenade lacrymogène moo leen fa jëlee. Am na it ay député yu ñu fa teg loxo. Militant yi ñu doon woo ngir ñu ñëw jàppale leen ñu dem yeewi ji Ousmane Sonko, militant yi wan nañ leen démb na ñoom dem ci daral yi yeewi fa xar mu ñu yeewal seenu njaboot la ñu gën a tal. Tukkitel àdduna ca kër Mbay Fall. Ubbi Libération, Malang Sané ab auxiliaire de police la boo xam ne jamono ji ma nga ñu tëye ca police bu Mbaaw. Jabaram moo ko bett muy violé ñaari jarbaatam, mu dem boole ko. Jarbaat yi ay xale yu jigéen lañu, kenn ki 10 at la am, ka ci des am 13 at. Moom waa ji auxiliaire de police bi di Malang Sané, Libération nee nañu wax na ci enquête ba ne jot naa yegg ci jarbaatam bi am 13 at ñaari yoon, waaye xamul lan moo ko ko defloo.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañu ñu ngi ci àndaloon ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñi koy sant di koy gërëm. Laata ñuy tàggoo rek, ñu wax ne waa SAR nag ñi ngi weddi li ñuy wax ne gaz dafa nar a manqué ci réew mi ndax SAR amul lu doy ci wàllum gaz butane. Ñoom nag weddi nañ loolu ba mu set ne loolu dara amu ci. Kon muy xibaar bu waa Société africaine de raffinage. Mbokk yi, kon mu nekkoon xibaar diggu bëccëg yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax Aliou Ban nekkoon ci production, Soxna Awa Mbaye chef d'édition, Yacine Pouye ci digital bi. Léegi léegi niñ koy defee boobu léegi, xibaar yi ñeel tabaski ji, journal de la tabaski ak Nafissatou Sylla. Soxna Nafi, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou.
Ñu ngi lay jëbal kaddu gi nga doxal.
Incha Allah.
Ñëpp ñaanalante.
Keroog ci bis ba,
yow ku la tooñoon nang ko baal. Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya.
Waaw, man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bis Ibu Njaay, ku la tooñoon nang ko baal.
Dal leen ak jàmm ci journal de la Tabaski édition 2023, ñu jagleel ko li nga xamante ne mooy wàccaayu bés boobe mu des 2 fan dong. Ñu nekk nag ci tournant bu mujj bi, mu doon occasion ngir premier ministre di tamit ministre de l'élevage mu daal di utali yenn daral ay point de vente ngir saytu lan la nan la mbir yi tëddee foofu. Étape yi nga xamante ne nag ci la ñu war a sukkandiku di Pikine, Dalifort, Rufisque wala sax site bu stade Léopold Sédar Senghor. Ci noone sax ci convoi bi suñu reporter di Kumba Sandiane Faye ma nga fa. Kumba, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Nafissatou Sylla, di nuyu ñëpp.
Fan ngeen tollu jamono ji ak lan la ñu mën a jàpp ci tournée boobu premier ministre di def ak ay naataangoom ak ay ñooñam?
Nafissatou, tournée bi premier ministre en même temps ministre de l'élevage di def, ñu ngi toll ci étape zone de captage bi. Da nga ma laaj fu ñu toll, moo tax ma ci tàmbali, wante tournée bi fii étape bi ñu nekk jotewul dara ak marché yi ñuy dem wala point de vente yi ñuy dem ñeel njaayum xar mi. Ñu ngi ci zone de captage. Fii nag premier ministre nekk fi ak ministre de l'assainissement ak directeur ONAS ngir nemmeeku bassin de rétention bi fi nekk, lépp rek ñeel étape bu wala pré hivernage, waajalub nawet gi. Wante bu ñu fi jógee nag ci la ñuy dem ci point de vente yooyu nga xamante ne ci la ñuy jaayee xar yi, yu ci mel ni wax nga ko sànq, ay point de vente la yu bëri fii ci Ndakaaru, bu ci mel ni kii, comment dirais-je encore, Pikine, Dalifort, Foirail bu Rufisque. Dinañ demit parking stade Léopold Sédar Senghor, léppay xool xar yi ndax doy na, njëg gi nu mu fa demee, sécurité bi ñeel éleveurs yi, sàmmkat yi ak seeni jur yooyee ñu yox ci njaayub xawub tabaski yi. Waaye it dinañ dem ci marché yi gën a mag fii ci Ndakaaru, ñu ngi tudd Tilène, ñu ngi tudd Cambérène, pour xool foofee soble beeg pomme de terre bi ndax doy na ak seen njëg fu mu toll. Nafissatou Sylla, lépp ñeel rek opération tabaski bi ngir rek lépp mën a jaar yoon. Wante ñu wax ne étape bu zone de captage bi ba tey rek premier ministre ñu ngi annoncé ñëwam, maanaam mu ngi doog a egg ci ak convoi bi et tout ça. Dinañ dellu ci loolee lépp suñu jotaay yooyu xibaar yi ñëw, waaye jàppal ne ñu ngi waajal dem ci point de vente yooyee ñeel njaayub xar mi, Nafissatou Sylla.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye, dinañu dellu si waat ci visite boobe bu premier ministre, ministre de l'élevage, ci yaatal ci suñuy yeneen xibaar. Ñu wutali Louga, foofe nag njëgu xar yi ci boppam dafa varié yéen, léeg-léeg mu yokk waaye tamit léeg-léeg mu daal di yomb loolu. Ñu ñoom nag li ñu bëgg mooy fexe ba li nga xamante ne ñi di yombal dañu bëgg attirer client yi ñu gën a bëri, waaye tamit marchandise bi ci boppam daal di teggeeku ci seen loxo. Ñoom daal li leen jaaxal du lenn nag gannaaw loolu lu dul néew gi financement yi nga xamante ne moom la ñu waroon jot daal di néew. Dañ ciy ànd ak Nafissatou Ndiaye ci yenn foraay ci ab reportage.
Daral bu cox na daanaka taxu ko xumb lool, mu jafe lool ngir tasanteeg ab client bu ñëw di jënd xar. Ginnaaw bi ñu fi yegsee si lañu taseeg benn ndaw su xees, ma nga sol robe bu wax, muy wuyoo ci turu Aminata Diop, mi ngi waxaale xar.
Bii loo ma koy jaayee, bay bay? Ah, 140 bari na de, bay bay.
Moom nag mu jàpp ne njëg yi dafa seer ba jéggi dayoo.
Benn xar la ma wanagoon 175 000 la ma wax, te am na année boo xam ne 125 000 la ma ko jaayee. Xam nga dama ñëw rek déjà mu ne ma xar dafa cher.
Noo gisee prix?
Waaw, cher na moom, cher na, cher na trop ak fi réew mi toll.
Lu soriwul dara daral bu cox na, ñu ngi ci daral bu marbat. Fii nag xumb lool la def. Mu jafe lool ci jaaykatu xar yi ngir ñu gis ay kiliyaan, tax sax ba ñu mujjee di wàññi njëg yi.
Dañu wàññi prix yi parce que nit yi kaji seen jënd bi demul noonu, marché wul. Ku ñëw daal daañu ko wàññi daal bi mu am lu mu yóbbu kiram, parce que dañuy amande ay yurmande.
Prix xar yi wàcc na par rapport ak bi ak ndimbal mu njëkk wàcc na, waaye nag ba tey yemunu prix, ça dépend. Prix boo bëgg am na fi, 100 am na, 80 am na, 150 am na.
Ndaw fan la commencé?
80, 100, 90.
Léegi lu waral wàcc boobu noonu?
Xëy na gars yi dina taw noonu yàgg daal, njëg yi doxagul. Nit ñi Engagé gunu.
Góor gi Ba mooy délégué bu daral bu Coxna. Moom nag jamono ji njàqareem leen rek la mooy ñàkk financement yi. Ci kaw loolu mu ngi sàkku ngir jëwriñ ji nu dénk wàllum càmm gi gën leen gëstu bu baax.
Fii sunu dara bi ñun moom financement dañ koy dégg rek, waaye mosuñu ko jot, gisuñu ko. Xam naa ne fi ñuy wax ne nañ fi jaar fu ne pour ñu am ko, jaar nañ fi, waaye wax dëgg Yàlla ñun mosuñu ko am, mosuñu ko jot. Ci ministère éleveur moom moo ko joxe, te loolu ñun ñi nga xam ne ay éleveur la, ñun ñoo sunu wàlla ñu ngi ci sunu munoon ne ñu jot ci, wax dëgg Yàlla.
Yenn ci jaaykatu xar yi nag ñu ngi rafetlu bu baax a baax subvention bi ñu def ci dundu jur gi, waaye li ñuy sàkku mooy at yi ñu dëkkmal ñu gën a farlu ci séddale xont bi lu jiitu bu baax a baax Tabaski. Nafisatu Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafisatu Ndiaye, dañuy wutali Ndar Géej, ndax foofe nag foraay bi bu mag bi dañu ko tëj. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore marché bu jaayum xar bi di Mauritanien yi nag, ñoom dañaa li ñu bëgg li ñu def mooy dañu dem ca village bu Raw, ndax foofu la ñu jàpp ni moo ëpp sécurité. Foofee mi ngi féete ci 20 kilomètre digganteem ak Saint-Louis. Doomu Ndar yi nag ñu ngi def naam navette bi ngir dem di uti xar, waaye li ñuy seetlu mooy prix yi dafa yéeg bu baax a baax a baax. Ñu ànd ceek Ousseynou Diop.
Jaaykatu xaar yi jóge ca Mauritanie daan ñëw ci daral bu Marmiyal, ren jile kenn ñëwu fa. Daral bu du mel dañ ko tëj. Ñoom ñu ni ngir seen sécurité dañu ñëw ci dëkk bi di Raw. Fii nag doomu Ndar yi fu nekk la ñuy jóge ci quartier yi ñëw ngir mën a jënd seeni xar. Ñoom ñu ñu fekk ci bërëb bi nee na ñu ren jile xar yi mënul yomb benn yoon. Ñun moom gouvernement bi mënu woon ñu ñëw, ñëw nañu nag, indi na suñu ay xar, waaye nag jàppal ni def nañ ay kilomètres yu bare ngir mën a egsi. Loolu moo tax sax tey xar yi daal di cher. Bërëb bi nag nee nañu ay jafe-jafe yu mag lañ fiy dund. Ahmed ma nga jóge ca Mauritanie, xamle na ni ñàkk nañu xont, waaye tamit courant bi dafa jafe lool. Ahmed ma nga jóge ca Mauritanie, xamle na ni ñàkk nañu xont, waaye tamit courant bi dafa jafe lool.
Amuma rakkal ba léegi. Xoolal courant léegi ba ñëwagul. Da ngay fay wala doo defele courant. 5500.
Ñi nga xamante ni ñooy ñëw di jënd seeni xar xamle nag ni njëg gi dañ ko yokk ba xar yi kenn mënu ko laal. Balla Fall Seck ak Abdou ñu nga jóge ca Gendar.
Diop bu dëgg naa xar yi yomb ñu quoi, jafe nañ moom.
150 laa ko jëndee, mais xar yi fii dafa seer trop.
Waaye ci kàddu jaaykat yi, li tax njëg gi gën a yokku bokk na ci fa nuy jógee dafa sore, rax ca dolli la ñuy dépensé bare lool.
Demee léegi pour jënd ko Mali wala Mauritanie, biñ lay fii wax ay 80, day fekk yow nga jënd ko foofu 100 lu topp.
Jamono ji nag bu fekkee ni tënku nañ ci ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi jóge ci Mauritanie, lu toll ci 4000 ci ay xar mi ngi ci bërëb bile, waaye xar yi moom njëg gi dafay yokku. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñu dellu si ci Ndakaaru, utali marché HLM ma fees dell jamono ji ñuy wax ak yéen. Jigéen ñi nag bëri fa loolu ngir daal di nekk ci wàccaay ba tey ngir li ñuy dippee seeni achat yu mujj yi. Tissu yi nga xamante ne nag la ñuy fay gën a jënd bokk na ci yi xew di lafaya perlé wala lii di brodé pirxa. Mu doon nag mbégte bu mag ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaaykat yi. Seydina Bilal Niang lañ ciy àndal.
Marché HLM di wëy di xumb, jigéen ñi di dugg ci boutique yi ngir jënd seeni tissu. Astu am taxawaay, ñu fekk ko ci benn boutique.
Tendance été bi moom brocart la, brocart ak dentelle. Des fois nga boole ci shantung, des fois nga boole ci aussi organza yi ak tissu plissé yi.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci jaaykat bi sàkku ñu làkk turam, di ñu xamal ni tendance bi mooy lafaya.
Waa ren nag tendance bi mooy brodé perlé ak lafaya perlé. Waa ren dafa mel ni xale jigéen ñi loolu lañ taamu daal ci tissu yi sañ sa Tabaski. Njëg bi commencé na 25 000, 20 000, 60 000, 80 000 ba 200. Waa prix yëpp am na.
Ginnaaw bu ñu duggee ci beneen boutique, ñu fekk leen ñuy wàññi koppar. Ousmane Vegas yore boutique bi di ñu xamal ne jamono ji ay mbiram dox na.
Ren moom Sénégal ñëpp jënd nañ. Man moom pour man ñëpp jënd nañ. Waaw, jënd nañ brocart yi, jënd nañ tissu yi, perlage yi, patch yi, ñëpp jënd nañ. Waaw, man moom je sais pas quoi dire, mais ñëpp jënd nañ wax dëgg Yàlla. Waaw, gis nañ ci suñu bopp bu baax nag, sant Yàlla bu baax.
Ñoom jaaykatu tissu yi di xam ne gis nañu seen bopp bu baax a baax ci jamonoy Tabaski bi.
Ëllëg talaata incha Allah di taxawaayu Arafat doon étape bu am solo ci lii di aj bi. Mu doon tamit occasion ngir ñu bëri ñoo xamante ne nekkuñu foofe ca Makka di koy woor. Imam Maktar Ndiaye di dellu si waat ci solo sa bés boobu, ñu teewlu ko.
Taxawaayu Arafat dafa nekk benn ci ponk aj yi. Mën nañu wax ne sax mooy ponk bi ëpp solo ci aj. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga mu ni alxajju Arafa, aj Arafa tax.
Ba tax na bépp pèlerin boo xam ne yaa ngi Màkk, bisu Arafat war na la fekk ci bërëb boobu. Bu fekkee fekku la fa rek, daanaka sa aj du mat, sa aj du baax. Bisu Arafat nag dafa nekk bis bu sacré, nekk bis boo xam ne bu màgg la, bis bu bare yiw la, bis bu bare ngëneel la, waaye itam nekk bisu njëggal ak bisu yërmande ci képp koo xam ne teewe nga ko rek. Bis boobu yërmande la ci yow, bis boobu njëggal la ci yow. Waaye itam muy bis boo xam ne daf ñuy fàttali bisu àllaxira, bis bi nga xam ne wax dëgg Yàlla jaam yëpp dañuy génn ki seeni bàmmeel, jàkkaarloog seen borom, mu leen di fay seen jëf. Muy bis boo xam ne wax dëgg Yàlla àllaxira kese la ñuy fàttali, ñëpp sol yu weex. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bisu Arafat Yàlla subhanahu wa taala dafay jàkkaarloog malaayka yi ni leen: gis ngeen sama jaam yii nga xam dañu sonn ci man, gis nga seen karaw yi nga xam tey mi ngi jaxasoo, noo ngi tilim, fees dell ak poussière, bàyyi lépp ñëw ba fii di ma jaamu ci Makka, ñii yaakaaroon lul sama yërmande. Kon man tey jël naa décision, décrété naa ni tey jéggal naa leen seen bàkkaar lépp. Muy nag ndam lu rëy a rëy ci tey millions de pèlerins yi nga xam ne tey noo nga foofu ca Makka. Waaye itam bisu Arafat dañ ci digal képp koo xam ne demul Makka, képp koo xam ne non pèlerin nga, ajuloo, kooku lan la digal? Recommandation ba ci ëpp solo mooy nga woor bisu neuvième jour boobu, ndax woor bis boobu la ca nekk ci ay ngëneel dafa bëri. Yonent bi neen sawmu Arafa yukaffiru sanatan maadiyatan wa mustaqbala. Képp ku woor bisu Arafat, la nga cey jëlee ci yiw, ci ngëneel, moo Yàlla jéggal la ak bàkkaaru 2 at, at mi wees ak at mi nga xam ne moom la ñuy dugg.
Loole mooy ndar keppe journal bi ñuy jagleel wàccaayu Tabaski bi. Di leen jaajëfal ci teewlu bi, di jaajëfal Nafisatu Ndiaye, Ousseynou Diop ak Seydina Bilal Niang, di jaajëfal itamit El Hadj Ndiogou.